698 96 53.
Cheikh Fallou yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77.
Jërëjëf sëriñ Moustapha moom sëriñ Modou Mati Sakho. Njaboot gi sant nañ lool ci kàddu yu am solo yi nga xamee ne yëkkati nga ko. Xam nañ ne sax julli jot na, danoo bëggoon a
Boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen.
Kon ndigal li mooy maanaam ñu yeggale kàddu yi bu ñu paree julli insha allahu rabbi. Ñi jàng xam nañ ne muxtaaru Isa yàgg na, maanaam lu xaw a gudd la. Kon ñu bàyyee ci xel bu baax a baax a baax, defuñu loo xam ne nii luñ ñuy jame la, ñu bàyyee ci xel. Ay jàngkat ñoo fi toog yoo xam ne nii xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu santaan ñëpp rek. Ah, xaw a kii de. Baye Babacar. Yow yaay wax. Kon njabootuk sëriñ Joogu gi ak sëñ Baara Seynabu ñoo ngi sant bu baax ñi nga xamee ne ñoom ñoo fi teew ñëpp. Kilifa yëpp gis nañ leen, gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamee ne taxawe ngeen ko, te def ngeen ko ngir mbokk rek, def ngeen ko ngir Kon bala ñoo jàll ci kàddu yi rek dañuy jox sëñ, wala ñu jàll ci kàddu yi jox sëñ Xaadim moom sëriñ Abdou Fatah, bu waxee ba pare, bu ko defee ñim fekk si man leen a tontu insha allahu rabbi. Loolu moom mooy waaw.
Waaw.
Cheikh na nga def Mbakke am na sëñ Cheikh dem na am na. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baxd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi fi teew, fu ci waay mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay jox nuyoo Cheikh Mouhamadul Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadel ak rakkam yu baax yi mu dendal, Sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Xaadir, Sëriñ Ahmadou Badiyu Cheikh Mouhamadul Fadel ak Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadel ak seen bokki bopp yi ñu àndal. Di nuyu bu baax sang si fii sëriñ bi fekk, fu ci waay nekk loo sori sori sori, ñu ngi lay fekk foofu di la jox nuyoo Sëriñ Xabbaan ak rakkam yi mu nekkal. Di la joxit fu ci waay mën a nekk cër bi la Sëriñ Touba jox ci boppam ak cër bi nga am ci dëkk bi. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha mi doon waxtaan léegi, di jël nuyoo bu tedd di ko jox ngir mu eggaleel ñu ko ci bokk yi yépp. Sëriñ Xabbaan di leen nuyu ci turu kilifaam yi nga xamante ne ñoom la Sëriñ Badawi ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Cheikh Abdoul Fattah mi yor kàddu gi ak jëwriñi kër gi Cheikh Mouhamadoul Basir ak seen sëriñ bi leen fi nekkal, nekk jotaayu Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abul Baraka. Yàlla na fi yàgg lool te wér ak njaboot gi yépp. Di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, suñ borom defal ko wér ba lim yéene ci yoonu Sëñ Tuubaa yi mu man ko te ànd kook ñun. Di leen nuyoo, di leen jox nuyoo Cheikh Serigne Cheikh moom Sëñ Abdou Karim ak Serigne Baye Ndam Fall ak Serigne Salih moom Cheikh Modou Moustapha Fadil ak ahfad Cheikh Modou Fadil yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi nii. Di jul nuyoo yu tedd tedd, yu rëy, yu mag, yoo xam te ne bi yuñ fonk la, teg ko ci loxol Serigne Salih mi ma gën a jege, mu tegal ñu ci loxol njabootu Serigne Njoogu Mbakke yépp, tàmbalee ko Cheikh Modou Fadil ba ci kii gën a néew ay at. Di leen yëgal ne mbégte lañ feese dell, ndax keroog bi ñu àndee ak Serigne Ahmadou ñëw fii ci yéen, ñu ngi leen fekk ngeen taxaw ci bunt bi di ñu xaar ngir yëf yi rëy gum rëy ci yéen. Bi ñu ñëwee, ñu ànd ak yéen yéeg ci kaw, ñu waxtaane ko, ngeen wax ñu kàddu yu rëy yoo xam te ne li mag ñi doon xalaat wàcce ko ci gone yi, ñu àndandoo ñëw fii di leen ko yëgal. Lu sedd xol la loo xam te ne jubluwuñ ci lenn lu dul jàngal ñi nga xamante ne ñoo ci toll ak yëgal ñi nga xamante ne bi yëguñu woon wala xamuñu woon, ñu xamal leen, waaye fàttali ñi nga xamante ne xam nañ, ñu fàttali leen ci diggante Sëriñ Njoogu ak Cheikh Ahmadul Fadil. Ñu am yëg-yëg bu rëy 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 ci ni ko Sëriñ Moustapha waxe léegi. Ñun dey li ñu gëm mooy loo fi seen mu kawe wala loo fi seen mu rëy wala loo fi seen mu nuru dara rek, Sëriñ Touba la. Te loolee la Cheikh Modou Fadal doon sàmmal sëriñ bi, njabootam giit loolu rek la ñuy sàmmal sëriñ bi, seen sëtam, seen doom yi loolu rek la ñuy sàmmal seen waajur yi. Jàpp nañ ne bu dara xewut ak bu dara xewee, képp kuñ dajal nga yor lenn sëriñ bi rek, gëm nañ ne ñun kooku war nañ laa mën a fonk. Ak koo mën a doon nag, noo doone ci sëñ bi ak wet goo ca féete, jàppe nañ la suñu bopp. Moo waral bis bii ñu tànn koy jagleel ko suñu waajur, suñu maam, suñu baay Sëriñ Njoogu Mbakke. Ndax lu ñu gàtt gàtt xam-xam, am na ñu baree baree bare yu xam ne xam nañ ko ci tëri yi ko Cheikh Mamadou Fadal joxoon ci boppam te joxoon ko ci dëkkub tubaab yi. Te loolee it njabootam boppam gi mu fi bàyyi, Yàlla dogal na loolee la ñuy dox. Man suñu borom dogal na ñu bari ci ñoom miin naa leen. Sëriñ Saalix a ngi nii, sëñ Babacar a ngi nii, sëñ Mourtala doon wax léegi, sëñ Abdou Lahat a nga ne may gis, sëñ Abdourahmane a nga ne ak sëriñ Jiili. Kon ñu bari ci ñoom Xam naa leen, te li ma leen xamee rek mooy pas-pas ak pëstéef ak nangoo liggéey ak gëm sëriñ bi te du ko doxe. Yàlla seere na lool, ndax Sëriñ Saliou mag moom ñoo bokkoon ndekk ndookaa daara Sëriñ Saliou, benn daara ñoo ko bokkoon. Te la ma xam ci moom, su ma ko doon wax daanaka dama naan kon du ma génn jor ma egg ci sëñ Njoogu, ci moom laa yem. Ci bëgg xam-xam ñoo bokkoon nekk Sëriñ Saam Ndookaa, mu di ñu tëralal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ñu tëralal. Kenn ak xeeñtu mbokk képp moo waral ñu def lii. Te gëm nañ ci suñu xol, gëm ko ci suñu xel ak suñu xef ne lii ñu def lu baax lañ ci jublu, te ñi ñu ko defal it yëg nañ ne lu baax lañ def. Te ñoom it wax dëgg Yàlla, ni yëf yi rëy ci ñoom ak niñ ko waajalee, dañ leen ci delloo njukkal te di leen ci massaw ay coono, ndax gis nañ ne rëy lu ngeen ko lool, waajal ngeen ko waajtaay woo xam te sax maanaam kawe na suñu njort. Kon ñun ñoo leen war a ñaanal. Yéen a ñu ñaanal, di ñaanal njabootu Cheikh Modou Fadal, waaye yéen it ñoo ngi leen di ñaanal, di leen xamal ne li ñu bokkoon bi ñu wooteegul lii, lii da koy gën a yeesal, te da koy gën a baaxal, te da koy gën a rafetal, te da koy gën a yëkkati. Ndax suñu Borom dogal na ñu amoon xalaaxe bi, amoon nañ ko ba noppi, doon ko sàmm, waaye insha Allahu rabbi dañ koy gën a rafetal. Gis nañ fii nag suñu bokk bopp yoo xamante ne ñii Mbusoo bi lañ sant, ñii Mbàkke, ñii Ñang, ñii ñeneen leneen, waaye kenn ku nekk ci yéen na ngeen yëg ne seen njaboot, ndax ñenn ñu suñu baay la, ñi ci des suñu maam, ñi ci des suñu nijaay, ñi ci suñu doomi nijaay ak suñu doomi baay. Fu ci waay mën a nekk, na leen wóor na njabootu Cheikh Modou Fadal gi ña ngi lay fekk fa nga nekk, teg sa loxo, maanaam fab suñu loxo teg ko ci suuf pour nga jël sa loxo teg ci kaw. Duñ fab sa loxo, suñu loxo teg ci kaw, ndax su boobaa day mun nuru na dañ la xaw a kawe tuuti, waaye dañuy fab suñu loxo taatan ko, nga fab sa loxo teg ci kaw. Fu ci waaye mën a nekk, na la wóor na def nañ la loolu ci ndigalul Cheikh Sëriñ Xabbaan ak njabootu gii mu àndal. Di leen yëgal ne Sëriñ Njoogu am na lu rëy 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 loo xamante ne bii maa ngi fàttaliku léegi rek, loo xam ne suñu borom da sama xel da cee dem. Fii ne daaray alxuraan li muy bari bari bari, ñu dénk ko Cheikh Modou, Cheikh Sëriñ Xabbaan mi ci suuf dëkk bi, ak li muy rëy rëy, kër yu baree bari foofu duggee am na fi daara alxuraan, waaye daara yi gën a jege Sëñ Tuubaa fii mu tëdd, ay góor ak jigéen di fa jàng guddeeg bëccëg, Sëñ Njoogu moo ko am, moo ko amee. Kër Sëñ Tuubaa yi foo ci dugg am na ci yoo xamante ne bi ay daaraa nga fa, waaye ay góor ak jigéen yoo xam ne foo leen fekk ña ngay jàng di tari. Fii ci kër Sëñ Njoogu gi mooy ki gën a jege Sëriñ Tuubaa. Loolu nag mbirum Sëñ Tuubaa la moo xam ne xëy na ñoom ñu ko am sax xamewuñ ko woon noonu, waaye suñ Borom moo ko dogal sama xel nekkat lii kat lu rëy rëy la. Te nitu xam-xam, nitu alxuraan, waaw, koo xamante ne bi da ngay jokk bokk, bokk nañ ci ñi nga xamante ne bi ñoom la sëriñ bi gën a taamu, ñoom la gën a jàpp, ñoom la gën a jàppale, te ñoom la gën a àndal. Ndax alxuraan, suñ Borom moo wax ne ki gën ci yéen moom moo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki xam lu xam, am xam-xam, xam alxuraan ba noppi di ko xamle. Te loolu yaatu na ci njabootu Sëriñ Njoogu ni mu yaatoo ci njabootu Cheikh Modou Fadal. Te Yàlla dogal na.
Daaw de bi ñuy siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, jël nañ ko kaamil boo xam ne sët yu góor yi ko bind, sët yu jigéen yi maas ko.
Waaw, kon mi ngi noonu. Kon li ma doon wax ak noonu, Serigne Saliou dafa wax ne bi njaboot gi siyaare Cheikh Modou Mountakha daaw, kaamil bi ñu bind, sët yi Sëriñ Njoogu yu góor yi ñoo ko bind, sët yu jigéen yi mas ko. Kon li ma waxoon ne nit alxuraan lañ, kon di si na. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, ne leen wóor na njabootu Cheikh Modou Fadal daal ñoom disponible nañ pour yéen. Lépp loo xamante ne bi seen yitte la, nañu ko yëg. Su boobaa da ngeen xam ne sët yi def nañ leen seen bopp, te ñun ndigal rek la ñuy wéyee. Ñi ngeen ñu ñaanal suñu waajur yi bopp yi nga xamante ne bi suñu Borom dénk leen ñu, ñu fas yéene topp ci seen ginnaaw, bu ñu juyoo ak ñoom ci lenn. Te lépp loo xamante ne ab taalibe dana ko def, ne leen wóor ne njabootu Cheikh Modou Fadal gii ay taalibe lañ def seen bopp, na Sëñ Fallu defe woon boppam ab taalibe. Ndax Sëñ Fallu nee woon na benn sëriñ fa mooy Sëriñ Touba, ñi seen ñëpp ay jëwriñ lañ. Kon suñu jëwriñ yi na ngeen leen ñu ñaanal, na Sëñ Fallu jiitale woon Sëñ Touba topp ci ginnaaw, ñoom ñu jiital ko Sëñ Fallu topp seen ginnaaw, ñun ñi ñu mën leen a jiitale topp noonu seen ginnaaw, bu ñu weranteeg ñoom ci dara. Ay taalibe la ñu bëgg a doon te bëgg ku ñu ko ñaanal, te lépp loo xamante ne bii ku gisub taalibe, kuy xoolub taalibe gis ko ci ñoom, na ngeen ñu ñaanal loola nekk ci ñun. Kuy lambub taalibe daj ko ci ñoom yi, na ngeen ñu ñaan loola nekk ci ñun. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, foofu daal lañ nekk. Ñoo ngi jéglu di leen yëgal ne it sët Cheikh Modou Fadal yu jigéen ñi ñu ngi fi, soxna Abim Sëñ Alaaji Baara moo ko jiite ak soxna Xadijatu moom Sëñ Alaaji Baara, ngir rek wane suñu pas-pas ci yéen, wane suñu pas-pas ci mbégte mi nga xamante ne bii defal ngeen ñu ko. Ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.